Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin rasulillah wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa taabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Mbokk yu tedd yi déglu, dellu siwaat noonu ak yéen ci sunu ñaareelu xaaj bi ñu jagleel ko beneen partie bi muy njàngaleem diine. Fa tabaarakallahu, ñu ziyaar ci ñépp ci réew mi ak biti réew, ñaanal ñépp Yàlla yiw ak sag ak sutura ak teraanga. Tabaarakallahu, bégee ñépp, nuyu nag soppe yeeg am di jàmm yeeg yépp. Tabaarakallahu, mu mel ni incha Allah dinañu jéem a jokkook suñu benn mbokk rek, Oustaz Ousseynou Kane. Astaghfirullah alazim, Oustaz Ousseynou Anne. Oustaz Ousseynou Anne nga xam ne borom bi dafa def moom mu nekk ci bokk ci jàmbaar yi nga xam ne dafa bind benn téere ci suuratu Yaasin.
Macha Allah.
Ci njëriñ yi nga xamante ni bi suuratu Yaasin am na ko. Ñu sant ci borom bi subhaanahu wa taala ci yitte bi mu def noonu. Xam naa ni après ñoom danañu ko jéem a Aliou Ba mu jéem ñu jokkal sunu mbokk bi Oustaz Ousseynou Anne. Ñu jox ko numéro bi, sëñ bi boo nuyoo ba pare ñu jox kii mbokk bi numéro, incha Allah.
Ok, bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wahdahu, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu. Mbokk yi te di ñuy dégluwaat, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen dalalaat seen jataay bi di njàngalem diine, nga xam dañ ci feggoog suñu xarit, suñu imaam, suñu mag, muy Yàlla Oustaz Mor Thiam, di ci dalal nag auditeur ak auditrice RFM ci lu jëm ci seen diine. Nga xam ni képp ko am lu mu bëgg a leerlu ci lislaam, lu mu bëgg a laaj, dafay def 88 628 14 14, 88 628 14 15, incha Allah, pour mën a joxe laajam. Xam naa xaaj mi nuyu itam ahlul masjid, mooy ñëpp ñu yëngu ci wàllu jàkka, comme li seen jataay la, ahlu daara, doomu daara yi, nii ahlul madrasa, ñen ñu yëngu ci école, incha Allah, ñu ngi leen nuyu di leen dalal seen jataay bii di njàngale diine, xaaj moom.
Waaw, tabaarakallaa Oustaz, xam nga rek mooy liñ doon wax léegi, mooy doomu daara yi. Lii mooy seen alal. Ñoom ñi nga xamante ni bi ñooy yëngu ci wàllu diine. Xam nga ñu ngi doon wax léegi avant ñuy génn, ñu wax ne na nit ñi bàyyi xel ci daara yi. Te loolu mooy solo. Bàyyi xel ci daara yi. Loolu mooy solo. Gis nga daara yi nga xamante ni ci la nit ñi di génne, di man alquran. Daara yooyu nañ leen bàyyi xel.
Lu am solo la.
Semaine bii ñu génn, sëriñ daara yépp daje nañu ca Parcelle, di feeñal seen métit ci toñ-toñal gi. Toñ-toñal gi. Loolu nag bu amee dafa bëri lu muy yàq.
Ah, dëgg la.
Parce que ki nga war a encadré, boo demee ba mu nekk sa noon.
Waaw, loolu moom jafe-jafe la.
Waaw, xam nga Suqraat, ba ñu ba waajur ba indee xale bi ne ko dama bëgg nga yaral ma ko, mu ne ko kii mënu ma ko jàngal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko xale bii daf ma wan ne ma neexuma. Ok, dafa noonu neexuma.
Waaw kay mbokk, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Sëñ Ousseynou.
Cheikh Ousseynou.
Waaw, sëñ Ousseynou la wax.
Na nga def, Ousseynou?
Yaa ustaas, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Naka njaboot yi?
Ñi ngi gërëm Yàlla bu baax a baax.
Mbaa ñëpp a ngi si jàmm, alhamdulillah.
Tabaarakallah.
Macha Allah, ñu ngi leen di ziar bu baax waay.
Nahnu kazalika, ñu ngi koy dellu.
Ah Ousseynou de, kàddu yi moom benn kàddu la rek. Mooy Yàlla dafa def nga bind benn téere ci yenn ci njëriñu suuratu Yaasin yi. Ñu bëggoon rek, xëy na wax njariñ yépp du mën a nekk ci jamono bi. Wante comme def nga ko ci tubaab, def ko ci arab. Ñu bëggoon rek nga wax nu naka la leen ci njariñ yi nga xamante ni bi ak ku yittewoo téere ba, fan la ko mën a fekke ji.
Ci li wér.
Bismillah.
Yaa ustaas, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax, macha Allah.
Di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne yépp ñu ngi ànd ak yow di teewlu rajo RFM.
Di ñaan Yàlla ak mbaaxam, Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér gi yaram.
Amin ya rabbal alamin.
Ànd ak defaru àdduna ak àllaaxira.
Amin, amin.
Ci barke Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di am mbégte kontaan lool ci jataay bi nga xam ne tabaarakallah ñu ngi koy bokk ak waa RFM yépp. Di wax ne macha Allah, kem ni nga ko waxee rek. Sóoratu Yaasin moom la Yàlla dogal mu am lenn ci biir ay ngëneel yoo xam ne génne woon nañ ko ngir umma islamique bi yépp man ci jariñu. Mu doon téere boo xam ne maanaam dañ ko tënk ci 98 ay njëriñ yoo xam ne lépp ci biir sóoratul Yaasin lañ ko tënk. Yaasin daf lay jox 310 di baatam nasru. Moo tax lépp lu doomu aadama di wut ci biir sóoratul Yaasin, bu ko jàngee rek Yàlla mën na ko ci jàppandal.
Nasru mooy tekki ndimbal.
Nasru mooy tekki ndimbal. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yaasinu lima xuri a.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp lu ngeen ci jàng rek, tabaarakallahu, Yàlla mën na ko dogal.
Macha Allah.
Mu nekk saar boo xam ne li ci nekk ci ay ngëneel, li ci nekk ci ay njëriñ, li Muhammadul Busayri waxoon rek ca burdoom ba, mu ne fa ma tuaddu wala tuhsa ajaibuha wala tusaamu ala al iksaari bis saami.
Est-ce que
Loolu moo nekk ci biir suratul Yaasin. Mu doon saar boo xam ne 83 la.
83 aaya.
83 yi, li mu jàpp tabaarakallahu ci ay ngëneel kenn xamul nu mu toll. Boo xoolee lillahi hayyu, 83 la.
Macha Allah.
Kon naa ne li nga wax léegi moo ci ne ginnaaw da ngeen da nekk ci waxtaan.
Waaw kay, léegi bu fekk comme léegi yow téere bi da bind nga ko, def nga ko ci làkku arab, def nga ko ci làkku français pour ku bëgg ku jàng français mën ko jëriñu, ku jàng arab mën ko jëriñu. Léegi téere bi fan lañ ko mën amee?
Téere bi mën nañ ko amee ci place bu mel ni école normale am na fa. Biir Dakar it am na ku ko fa yor. Waaye lu mën a xew rek, képp koo xam ne soxla na ko rek mën na woote ci suñ numéro, muy 77 403 96 96. Dinañ ko wax foo xam ne bu fa demee rek dina ko Dina mën a am téere bi, waaw.
Dina am téere bi. Incha Allah, même ñun bu ñu woowee ñu wax ko, bu fàtte numéro, bu ñu woowee ñu fàttali ko seen numéro bu soobee Yàlla.
Mi ngoog, mi ngoog.
Kon nag baarakallah, jazakumullah na xayran.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Baarakallah, yal na Yàlla barkeel.
Amin yaa rabbi.
Parce que tamit loolu yitte la. Doomu daara bu bind téere jombul le dana am benn doomu aadama bu ci jëriñu. Te loolu rek mooy li ci gën a am solo.
Alhamdulilah.
Baarakallah, jazakumullah na xayran.
Amin wa iyaak.
Marhaban, bismillah.
Jërëjëf.
Ok oustaz, defe naa dégg nañu mbokk bi.
Waaw.
Ñu moom Ousseynou Anne la tuddee. Yàlla daf ko bind boole ci ñiy gëstu ci wàllu beneen xeetu xam-xam bi. Mu dajale ay njëriñ ci suuratu Yaasin ba def ko mu nekk benn téere. Man gis naa téere ba. Rafet na, jekk na. Tabaarakallah, xam nga toggukat bu la nekk mën a togg.
Waaw.
Waaw, war nga.
Ma nga xam ne neex na.
Waaw kay.
Dëgg la de.
Moom macha Allah, gis naa ko, rafet na trop, tabaarakallah.
Yàlla barkeel.
Alhamdulilah, def na ko ci tubaab ak ci arab.
Macha Allah, am na solo.
Donc kon loolu fàttali ko ni nit ñi buñ ko yittewoo, bu ñu ko woowee rek mën nañ cee jëriñ.
Nañ ci am incha Allah.
Taala.
Yàlla barkeel. Xaaj xam naa ko nag ñu dugg ci daara ji, xam nga ko moom daara ji moom nit ñi dañ koy yàkkamti, di ko yàkkamti ko ndax li fi ne ci li fi ruus ci njëriñ.
Ndeysaan.
Mooy képp ku bëgg a joxe laajam di def 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 incha Allah pour joxe laajam. Xaaj am na fi laaj yoo xam jot na fi ñëw, xam nga aj ma jot na am daara ji. Kii oustaz moom dafa wax ni moom dafa gis benn waayam ci du Sénégal nag. Mu julli ñaar rakka fajar. Après mu tegaat ci juróom-ñetti rakka. Moom nag juróom-ñetti rakka jaaxal na ko trop. Ndax dafa dégg ñun dañuy tere foofu ku fi julli. Mu gis ko fi julli juróom-ñetti rakka.
Waaw, xam nga dafa am masala yu nga xamante ni masala naadira la.
Yu néew lu muy am la. D'accord.
Bokk na ca ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romboon gannaaw julli suba.
Muy taxaw di julli, yonent bi laaj ko: "Ma hazihi sala bi, li nga julli lii lan la?"
Lan la?
Mu ne ko: "Dama tardé rakaatal fajri, moom laa doon julli." Yonent bi romb ko jàll.
Kon loolu iqraar la.
Maanaam mën nañ ko jàppi iqraar. Mën nañ ko jàpp iqraar parce que lu mu noppi te terewu ko.
Waaw.
Loolu iqraar la.
Sañees na ko, waaw.
Léegi nag, mais terewul ut nañu ay awqaat yu nga xamante ni bi awqaat karahiya la, waxtu yoo xamante ni dañoo tere ku ca Ku ca naafile.
Dañuy sib ku ci julli naafila. Yooyu yan la, bu ñu ko mënee xam?
Te tudd nañu ci waxtu woowu noonu, gannaaw julli fajar.
Ginnaaw julli fajar.
Ak ginnaaw julli tàkkusaan.
Ak ginnaaw julli tàkkusaan.
Ak jamono bu nga xamante ne bi imaam mi ngi ci kaw minbar bi di xutba. Fan yi maa ngi gis ci seetaan diggante Oustaz Ahmad Dame Ndiaye ak professeur Rawane, ñu ciy indi benn fatwa bu am solo.
Ñoom ñu jàmbaar la ñaar ñooñu nga wax.
Ba professeur Rawane indi ci benn sew-sew bu nga xam ne man mi mësuma ca, sama xam-xam mësu ca yegg.
Ndeysaan, mooy ban sew-sew?
Mooy inda julusil imaami ala al minbar.
Yowmul jumaati.
Yowmul jumaati. Imaam bi nekk ci kaw minbar bi, nga ñëw di naafila. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere. Mooy li koy wane tere ko, parce que xadis Sulayk.
Waaw.
Kooku dafa ñëw, yonent bi ni ko jógal julli. Mais mu ne ba ko yonent bi waxee jógal julli, yonent bi dafa arrêté xutba ba.
Ba mu julli ba pare moom.
Ba mu julli ba noppi, te da ko sant ne ko jullil te mu gaaw.
D'accord, loolu am wala xaas la doon kon?
Ma ñëw, dama ni sew-sew bi ci professeur Rawane indi, moom laay expliquer.
D'accord.
Waxaguma sama ra'yu ana.
D'accord, macha Allah, faddal.
Waaw kay, imaam professeur Rawane dafa wax ni bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee mbokk bi jógal nga julli ñaari rakka te gaawal ko, moment boobu yonent bi xutbaatul, dafa taxaw di xaar waa ji ba waa ji pare.
D'accord.
Dafa xaar waa ji ba waa ji pare. Imaam Rawaan def ci benn mulaaxada.
Seetlu bu am solo.
Mu ni comme koo xamante ni kii ñëw nga def benn xaraka ci moment bi imaam di xutba, dootuloo am juma. Te yonent bi moo jox izne waa ji mu jóg julli. Moo tax yonent bi bañ ñu ñaari télescopage am. Moo tax mu arrêté xutbaam, bàyyi waa ji mu def, mu doog a continuer.
D'accord.
Loolu laa la tudd.
Sew sew la nag.
Mooy sew sew.
Waaw.
Boo xamante man mosuma dajeek moom. Awwal marra ma dégg ko ci professeur Rawane, te noonu laa ko gëmee parce que xam naa Borom xam-xam la wax loolu.
Borom xam-xam la. Baayis bu mag la.
Ok, loolu muy benn. Deuxième bi mu indi ni kenn warul, imam bi warul julli, warul nekk ci kaw minbar bi, kenn ñëw di julli. Mu ni li koy firndeel mooy mbokk mi nga xam ne dafa ñëw dugg ci jàkk ji di jéggat. Yonent bi neewu ko jullil te toog, mais da koo sant ne ko toogal, yaa ngi lor.
Nit ñi, waaw.
Kooko toog, yonent bi continuer xutbaam te neewu ko jógal julli. Bi ci des, yonent bi wax ne ku fo ci juma amutuloo juma, wa man laxa fala jumaata la. Kon nag te benn xaraka boo mën def rek, ci loolu lañ koy delloo. Donc moo tax moom dafa catégorique ci ñàkk a julli jullikat bi ci jumaa ji fekk imam bi mi ngi ci kaw minbar bi.
D'accord.
Même bu fekkente ni bi professeur Dame Ndiaye, imam Dame Ndiaye ubbil na ko benn afaax ne ko dëkk bi day dafa bëri borom yi xam-xam yu fi yu xam-xam dafa ubbeeku. Maanaam Dafa ubbeeku léegi.
Dafa ubbeeku léegi, waaw.
Mu wan ko ni ko kenn kese la ñu xam ni moo ci def benn ruxsa. Donc kon loolu
Waaw.
njariñ la.
Kon nag jumhuru ulama ñoom dañoo ànd ak imam professeur.
Professeur.
D'accord.
Waaw.
Kon nag koy ànd ak
Moo tax mooy li ma wax nag, masala naadira day am, nit ki di def lu nga xamante ni bi soo ko laajee, comme léegi ñun dañuy tere naafila ginnaaw takkusaan, mais tey jii boo demoon Saoudia masalan ci misaal, boo demoon Saoudia da ngay gis ko kenn rek lañ ci may, mooy rakkaata tawaaf.
Waaw, loolu moom ñëpp d'accord nañ ci.
Waaw, moom lañ ci maye, moom lañ ci def ruxsa. Mais da ngay gis ku nga xamante ni kii day ñëw def tahiyatul masjid bayna ASR wal maghrib, ñëw ci jàkka ji toog. Ma ne ah, xëy na nit ñi liñ koy def mooy peut-être dañuy jàpp ni jàkk ji daal loo fi julli Yàlla bindal la tuyaa, ba ñuy profité di wut ay rakkaa yu bëri. Waaye pour wax la ne la noonu.
Ak xaaj xëy na tam école itam, xam nga école ku uti nañ tam.
Waaw, ak ñoo xamante ne bi tamit du ku weex rek jàng na.
Waaw, loolu tam lu mu ta bàyyi xel rek.
Waaw, du ku weex rek jàng na.
Déedéet.
Ok.
Wax nga dëgg de, macha Allah, am na solo. En tout cas tomb bu am solo la, ndax nit ñi dañ koy demandé lu bëri bëri, dëgg Yàlla.
Du ko weex rek jàng.
Waaw, loolu dëgg la, du waaw, dëgg la.
Donc mbokk moom loolu mu def noonu. Li normal nga xamante ni bi moo ëpp.
Li borom xam-xam yi
borom xam ne dañ d'accord mooy bu ñu xasee ba julli fajar ba pare, balaa ngay defaat sa naafila nga xaar ba jant bi génn ba pare.
D'accord, loolu am na solo. Donc da fàttali mbokk yi, ku bëgg a dugg mën a ku bëgg a jox laaj mën a def 88 628 14 14 wala 14 incha Allah. Beneen laaj bi, xaaj Mor, kii nee na moom dafa jigéen la, léegi dafa dégg ñu ni daal bu fekkee da nga am problème ak sa borom kër, maanaam mën nga ko jox 25 francs comme ça nga libéré wu. Est-ce que loolu tam wér na? Dafa dégg borom xam ko fii ci Sénégal nag la wax.
Xam nga, laysa kullu mudawwarin kaakan.
Waaw, du ceegin lépp lu ron rek mbiskit la. Loolu dëgg la. Qaayida zahabiya la.
Ok, alors boroom xam-xam ban moo ko wax?
Waaw, mat naa bàyyi xel tam nag.
C'est-à-dire du ko gis mu toog ci télé bi wala mu toog ci rajo bi rek di àddu ci diine, faqih la.
Dëgg la, loolu tam lu mat a bàyyi xel la li wax nii, mais loolu tam ñu jàng ko xam, mais ñu jàngul xamuñu ko.
Ok, juriste mooy wax ci loi ñu ne lu normal la.
Parce que loolu domaine am la, daf ko xam.
Mais am na koo xamante ni kii du juriste, bâtiment la jàng.
Bu ci waxee dañ ko war duma moom.
Am na koo xamante ni du juriste, jàngul bâtiment, mais pêche la jàng.
Waaw, moom napp la jàng.
Donc
waaw, domaine du benn, wax dëgg Yàlla.
Nañu delloo mbir yi ila aliya.
Ñu ko yelloo ñu bàyyi leen ko. C'est tellement important hein.
Gis nga, suñu borom dafa ñàkk sëy. Sëy, suñu borom daf ko ñàkk. Wolof yi sax dañu indi benn qaida, benn règle di ko wax. Nee nañ sëy li ko takk tasu ko.
Waaw, nañ dëgg nag. Wala fi daal moom gis nga ñoom tam jàmbar ñu am xam-xam la ñoom te seen wax yii.
Dama mës a dégg si Cheikh Mati Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu mu ne su wolof dee léeb jëlal, xam-xam la wax.
Wax na dëgg de, wallaay wax na dëgg.
Mu ne bu wolof di léeb rek jëlal, xam-xam la wax. Xëy na yaakam nagul tekki.
Waaw.
Mais jëlal rek day Xam-xam la wax.
xam-xam la.
Sëy la ko takk tasu ko. Man mer naa. Te jigéen bis bu ne mu mer 10 yoon.
Waaw, dëgg la ñoom.
Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem jëlul passé teg ko ci loxo jigéen.
Ci loxo góor la ko teg.
Ci loxo góor la ko teg.
Ma ñu aqu bi sax, wallaay dëgg la de, waaw, dëgg la.
Léegi nag bu fekkente ni bi bu ñu xuloowee, su ma ñëwee yëkkati 5 dërëm rek sànni la ko.
Waaw, yomb na
daal ne la nga jël 5 dërëm yi, man la tas na.
Diggante jeex na. Ah, loolu moom c'est C'est facile hein.
Loolu kon benn sëy dootul exister.
Waaw, man kay.
Parce que waa ji ba mu la bëggee, waa ji ba mu la bëggee, ñëwul rek sànni la 1000 francs jàpp dugal ci néeg bi tëju.
Waaw, dëgg la, am na fu mu jaar, am na fu jaar fu mu gudd, fu gudd fu mu jaar sax.
Loolu dafa am loo xamante ne bi bu ñu ko waxee xel bu ko nanguwul rek, wa ma aba thubuut aqlan muxaal.
Waaw, dëgg la.
Donc loolu mooy mbir mi. Mooy du caa génne saa boo yëkkatee sa 5 dërëm jox ko sa jëkkër rek say ba tas na, déedéet.
D'accord.
Déedéet. Xam nga.
Xëy na moom xëy na bëgg na ko, xëy na mooy xul, xëy na te du Dafa am yoon, waa si.
Xam nga xulu dafa am yoon. Mooy li ñoo tuddee franc symbolique.
Waaw, summi konte.
Summi konte. Masalan Ngóone ak Ablaay am nañ jafe-jafe ba mënatuñoo nekk. Ablaay ni Ngóone, ba ma lay takk joxoon naa la 1000, delloo ma sama 1000 te dem sa yoon.
Waaw.
Ngóone dem indi junneem jox ko. Dal di liibar. Jàpp yi daam dem yoonam.
Waaw, comme mbirum Saabir ibnu Qays ak soxnaam sax.
Mu ngoog.
Ci yonent bi alayhi tool ca kii toolam ba.
Loolu benn la.
Macha Allah.
Wa illa Ablaay ne Ngóone, ba ma lay takk 1000 laa la joxoon, tey jii 3000 nga may jox.
Triplé ko.
Wala mu quadruplé ko sax.
D'accord. Lañ juboo ñoom rek.
Maanaam mu wax ko lu ëpp.
D'accord.
Moo xam benn la 1000 la woon mu ne ko 10,000, moo xam benn 1000 la woon mu ne ko 20,000, moo xam. Mais mu ne ko nangam nga may jox pour libre.
D'accord.
Mu dem indi loolu jox ko libre. Mën na ko wax ni comme noonu la. Jox ma 10 dërëm te dem sa yoon.
Waaw, mais nañ ci jubóom d'abord.
Mais day fekke ne ki yore passé mi mooy nangu loolu.
D'accord, góor loolu góor moo sañ-sañu góor la.
Sañ-sañu góor la.
Mais pas sañ-sañu jigéen.
Ok.
D'accord.
Loolu moom mooy li yoon tëral, l'islam tëral ko.
D'accord.
Su fekkee waa ji nee na la duma la bàyyi tey, duma la bàyyi ëllëg, am naa droit am ñeent, yow duma la bàyyi, duma la yorte, duma la bàyyi. Su boobaa da ngay dem ci koo xamante ni kii mën na foqati loxoom, mooy tudd yoon.
Léegi est-ce que suñu yoon yi ci Sénégal nii, tribunaux yi mën nañ ko loolu?
Waaw, mën nañ ko. Parce que fi mu nekk nii, li sunu yoonu réew tëral mooy sëy bu demul ci ñoom nekkul sëy.
Waaw, loolu nag bu dee ci ñun ñi nga xam dañuy basé ci lislaam, maanaam sëy la moom, parce que am nay seede, imam fas na ko, arkaan yi mat na, donc sëy am na ci lislaam.
Dama lay wax ñaari jaanib. Ci lislaam, may ma may naa la wér na.
D'accord.
Mais ci réew mi, foog ñoom ñu seede ni sëy bi am na, ñu certifié ko.
Macha Allah. Certificat de mariage il faut mu am.
Ne sëy bi am na. Buy tasit il faut ñu ni tas na. Parce que ñun ñoo leen dooleel, jox leen kàddu googu. Sëy bu tasee ñu yëgal leen ko. Sëy bu amee ñu yëgal leen ko.
D'accord.
Parce que ñun ñoo leen jiital.
D'accord.
Mais ba ñu mayee ba pare ca kër ga, waa ji su ko neexee jàpp ci loxo soxnaam, dugal ci biir néegam, tëdd ak moom. Te duñ ko tudde njaaloo.
Waaw, lu légal Sëy bu légal la boobu.
ci lislaam. Bu légal la. Mais balaa ñu koy nangu ñoom ñu dem ca mairie ba. Mairie bi bindal leen këyit wane ni maye nañ leen ci nangam ak nangam.
D'accord.
Loolu mooy mbir bi. Donc nag léegi kon sëy bi, loolu koy wéral ci ñoom. Mais ci ñun wér na. Parce que ñeenti charte yi ñu tëral ni, ñeenti charte yi bu amee sëy bi wér na.
Macha Allah.
Bu ñeenti charte yi amee jeex na, sëy bi wér na. Bu la neex nga wéet ak sa soxna, nga ànd ak moom tukki, dem France, dem Amérique.
D'accord.
Mais nag di ngeen toll fu nga xam ne bu ngeen fa tolloo, foog nga indi kayit bale.
Mooy certificat de mariage bi ñuy demandé. D'accord.
Ok.
Macha Allah, am na solo.
L'islam bi lii la tëral, mais sunu penc lii la tëral.
Mais léegi man sama problème mooy man sama bopp, maanaam sëy bu ñu tas takke ci jàkka, nga xam ne waa lislaam ñoo ko takk. Léegi ñoo xam ne ñoom duñ basé wu ci seeni loi, basé wu ci lislaam, maanaam dëppoo ak principe lislaam, wax dëgg Yàlla, bu dul miraas rek ñaar lu du ci kii. Léegi nuñ mën a ñoom tase sëy jàmm buñ tas ci buñ takk ca jàkka ja?
Ankay, parce que ñun ñoo leen jox doole ji.
Ah, d'accord, ñoo jox doole ci, c'est ça.
Mënumaa nangu nga ni ma damay ñaxtu parce que na ma réew mi defal tali, te amuñu sañ-sañ ci sama dund.
Waaw, loolu tam contradictoire lay doon.
Ah waaw.
Waaw, nga dëgg de moom daa xam naa li ci saa yow ko doy waar gi. Macha Allah, Yàlla Yàlla fay la. Donc 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 pour jox talaaj, incha Allah. Loolu am na solo, mënut na ñàkk xaaj li benn laaj la. Léegi nañ tëj boobu chapitre, jàll ci beneen. Xaar ni mbokk ci 88 628 14 15 wala 14 14, incha Allah. Xaaj Mor, kii nee na moom dafa jigéen la. Léegi nag moom Yàlla na jox na ko lu jëm ci wàllu or, am na ko. Léegi nag dafa dégg ñu ni jigéen day joxe or, te moom mu dégg ñun tam jigéen du joxe or ci du joxe zakkaat ci or, maanaam or kenn du génneel asaka la dégg. Am ñu dañ koy génne asaka, muy laaj daara ji ko ci daara ji xelal moom.
Waaw, xam nga ñaari mbir la. Am na ko nga xam ni dafa jënd or di ko sañsee.
Pour takk.
Waaw.
D'accord.
Kooku mook yow mi jënd sa kër dëkk ci yéen a yem.
Waaw.
Yow mi jënd sa oto di ko dawal yéen a yem. Yéen a yem. Parce que da nga ko jël loo xamante ni bii da nga koy jëfandikoo.
Alal ju ñu jëfandikoo la.
Waaw. Nekkul xudu.
Ok mbokk, salaamaaleykum.
Rahmatullah.
Waaw soxna si, na ngeen def?
Maa ngi fi rek, oustaz.
Waaw Fanta.
Waaw.
Noo def?
Maa ngi sant sama borom.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ana maam?
Mu ngi ci jàmm.
Ana tonton Cheikh?
Ñëpp ñu ngi ci jàmm.
Ñu koy ziar bu baax baax.
Delloo ziar, incha Allah.
Alhamdulilah, macha Allah, bismillah.
Ok oustaz, dama amoon ñaari laaj.
Acca bismillah.
Donc le chiffre 313. Laa bëggoon xam lan lay signifier.
Signifie, d'accord.
Ak booy julli, ba ci biir julli bi ngay óbbali, mu d'habitude da lay dal. Est-ce que foofu da nga war a wax auzu billaahi mina sheytaani rajim wala da ngay continuer julli bi rek?
D'accord.
Ok, jërëjëf.
Merci Fanta.
Jàmm.
Ñe mi ñu yéen jàmm. Waaw, sa jigéen jox na ñaar laaj yu am solo hein.
Waaw, xam nga.
Ñu ngi nekkoon ci affaire or bi.
Or bi, ñaari mbir a ci nekk. Kii jënd na oram parce que da koy sañsee, da koy takk comme yéreem, bu solee yére gàcc ko ci kawam.
Wala comme otom muy war di liggéey.
Muy war di liggéey. Wala mu jënd këram.
Mbokk, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Kooku Allo.
Mel ni
Allo.
Waaw kay, na ngeen def?
Waaw, sëriñ bi.
Waaw, Cheikh bi, na ngeen def?
Waaw, man la maître Babou.
Maître Babou, na ngeen def?
Waaw, avocat la.
Avocat ci, bismillah.
Jekkalal nu ci téléphone bi waaye.
Maître, bismillah, yow la ñu déglu.
Allo.
Waaw maître, yow la ñu déglu.
Boo orienté wu mu leer tuuti rek, incha Allahu taala.
Yéen a ngi may déglu.
Waaw, ñu ngi lay déglu bu baax.
Maa ngi leen di wooyee Touba.
Waaw, xam nañ bu baax maître Babou, na ngeen def?
Mën naa intervenir wala?
Waaw.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Vous avez la parole.
Ah,
maître, waaw maître, yow la ñu déglu, ñëpp yow la ñu déglu.
Ci réseau bi rek da ngay fay sa rajo bi pour nga dox ci téléphone bi. Da nga waxal ci rajo bi rek. Waxal ci téléphone bi rek te wàññi sa rajo. Bismillah.
Allo sëriñ bi, maa ngi leen di félicité.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, maître Babou.
Ah ya.
Maître, bul déglu ci sa téléphone, ci rajo bi, déglu directement sa téléphone mu gën a leer.
Allo.
Waaw, mel na ni maître, mel na ni déggante woon daa mel ni nag.
Ah, bu duggee dina baax ci ñun.
Waaw, moom kay mel na ni na lu am solo, moom kay nañ fexe mu dugg rek, incha Allah.
Waaye.
Waaw, maître daal na dugg, xam naa am na lu mu bëgg a leeral. Incha Allahu taala.
Noonu la, fasalu ahla dikri.
In kuntum la taalamun.
Wallaay, bismillah, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw maître, bismillah.
Waaw, kon mën naa wax.
Waaw, bismillah.
Bu baax a baax, bismillah.
Waaw, maa ngi leen di féliciter seen émission yi parce que da ngeen di yeete.
Jërëjëf.
Alors point bi ma bëgg a intervenir mooy li ngeen doon wax léegi ci wàllu sëy.
Waaw.
Xam nga Sénégal, malheureusement ay jullit lañu 95%, heureusement. Mais kenn attewuñu ci charia. Tubaab yi dañ fi indi woon lu wax code de la famille, Senghor ko fi indi woon. Code de la famille boobu nag aajuwul ci charia. Ci wàllu sëy, yoon nangu na ñaari nit ñu bëggante, góor ak jigéen, sëy. Maanaam dogal sëy bi, moo xam ci jàkka lañ koy defee wala feneen lañ koy defee. Yoon nee na loolu yoon nangu na ko. Bu nit ñi foog ni ku amul certificat de mariage rek sëy baaxul, déedéet. Yoon ñu baree bari Sénégal ñoom dañuy foog ni nit war nga am certificat de mariage, déedéet. Yoon nee na sëy fiñ ko dogale, ci imaam wax ko wala sax imaam bañ koo wax, ñiy dencante yi daal nañu war a nekk des gens majeurs, muy góor ak jigéen. Même góor ak jigéen soo xam ni majeur nga, mën ngeen dem sëy te kenn sax du fekkee. Loolu yoon nangu na ko. Loolu moom nañ ci yeewu, bañ cee dugal sax religion bi. Ay majeur lañu, mën nañoo sëy. Mais li yoon wax daf ni sëy boobu su ko ñaari ñooñu defee comme ni ma ko waxee, mais bala nga ko opposé, maanaam mën cee am njëriñ ci administration, dafa am fooy jaar. Moo tax ñuy wax certificat de mariage.
D'accord.
Ça ne veut pas dire que soo amul certificat de mariage sa sëy baaxul, déedéet.
Mooy li ma junj léegi, ma ne am na fooy toll foog nga déclarer leen ko.
Exactement. Moo tax ñaar ñu ànd, même suñu jëlul mairie, dañ naa leen yéen ñaar kat sëy ngeen. Du ñu xam sax foo sëyee, mais am may nañ la 6 weer. Demal.
Mooy li ñu tuddee déclaration tardive. Aya.
Waaw.
Allo.
Allo maître.
Monsieur le maître. Ah, mel na ni rëcc na, dana ñëwaat incha Allah, dinañ ko amaat bu soobee Yàlla, incha Allah. Li mu doon bëgg a leeral defe naan am na solo.
Am na solo trop.
Mooy nit ki na xam ne même buñ ko mayee ci jàkka, même bu nekkee ci réew mu islam tëralul comme suñu réew mi, na xam ne sëyam boobu valable na. Waaye nag dana am fu mu toll, am yu muy soxla, fokk mu indi kayitu certificat de mariage.
Waaw.
Loolu itam, macha Allah, lu am solo Waaw kay, alhamdulilah, macha Allah.
Am na solo, am na solo.
Ñun mën nañoo wéy ba mu duggaat.
Incha Allah.
Parce que ñoom tamit, comme ñoom la Yàlla def ñu seen xam-xam màcc ci yoon bi ñu tëral ci réew mi.
Ci réew mi, waaw.
Seen mbir dafay am solo. Xam nga, l'islam desalul ginnaaw benn xeetu xam-xam.
Déedéet.
Ndax day toll fu nga xamante ne fii day woo ka spécialisé wu ca loolu.
Ahla dhikri.
Mu ne ko kaay, kaay, kaay wax lii.
Donc yaa ngi nekkoon di wax nag tomb bu am solo, muy diggante kan moo war a génne azaka ci oram.
Or, waa kay. Ki nga xam ne Yàlla daf ko def mu am wërsëgam, jënd ay takkaayam pour sañsee ko. Kooku santuñu ko mu génne ko.
D'accord.
Mais ki nga xamante ni bii dafa jënd takkaay, def ko comme marché di ko loué.
D'accord.
Def ko comme marché di ko loué.
Waaw. Xam day commerce moom.
Day commerce.
D'accord, ko day commerce.
Wala ku nga xamante ni kii dafa am xaalisam, jënde ko or, teg ko fii pour denc ko xaalisam, bañ koo jaay.
Moog la ca banque baayam daanaka kon.
Waaw.
D'accord.
Kooku day génnee.
Waa kay, maître.
Est-ce que moom la? Salaamaaleykum.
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 Waaw, Cheikh bi, na ngeen def?
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant.
Mën nañu xam tur bi, fooy wootee wala?
Waaw, maa ngi woote Ndar laay woote.
Ana waa Ndar? Acca, bismillah, yoo la ñuy déglu, ñëpp yoo la ñuy déglu, bismillah.
Waaw, man dama laajte rek, dama bëggoon, parce que ñun dëkk ba.
Doo orienté wu mu leer tuuti.
Allo.
Man nga orienté wu mu leer tuuti kàddu gi. Réseau bi dafa mel day daw. Bismillah.
Allo, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla, léegi leer na, baax na.
Bismillah.
Waaw, dama bëggoon kii rek laaj, mooy bu njëkk ba.
Waaw.
Dafa amoon tribunal islamique boo xamee ni bi je crois foofu la leen daan ak ñu buggee ay papier de mariage yëpp fa leen daan dem. Mooy taawu Senghor la xaw ma. Waaw, man am na lu mu ci fekk daal. Tribunal bi Saint-Louis la nekkoon.
D'accord.
Am na ñu bëri yoo xam ne ni. Jullit yi daan dem, ñoom la ñu daan jox ci ay problème mu mariage yëpp.
D'accord.
Est-ce que loolu kenn mënu ko delloo si waat, xam ne ni dana régler problème yu bëri?
Waaw, baax na, incha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Mel na ni wax na lu am solo.
Lu am
Gis nga, ba léegi tribunal islamique mi ngi fi, xaadi yaa ngi fi. Xaadi yaa ngi fii ci biir réew mi.
Ci suñ tribunaux yi.
Suñu tribunaux yi fii, xaadi yaa ngi fii ci biir tribunaux yi.
Ñu ngi fi xaaj.
Mais nag
ci benn domaine la ñu intervenir ñoom.
Mooy li ma la expliqué. C'est-à-dire ñun ñooy ay jullit yu nasax.
Waaw.
Ok, jëlal.
Waa kay mbokk, salaamaaleykum.
Digital.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, dama doon am lu ma xam ni dafa ma jaaxal, parce que maître bu léegi dafa ni
Waaw.
ñaari nit rek mën nañu takkaay.
Waaw.
Te du am, daf ma xaw demal sama xel.
D'accord.
Parce que dafa am porte yi nga xam ne dafay ubbeeku. Ba pare, li Oustaz moo doon wax léegi, mu ni par exemple boo tënkoo ci lenn, buñ la cay àtte, da nga ko war nangu. Effectivement. Parce que dafa am ay loi yi nga xam ni boo fa dugg, yow yaa fa tënku. Parce que ki ngay réclamer mu gas teen, defar la ndox, bayal la sa kiiwal la. Boo kiiwee kii que bu defee dara ni fi nga ko war tënku aussi, parce que bonte anarchie lay nekk, parce que mu ngara la def fii, def fii. Loolu aussi dafa indi problème ci Sénégal, parce que Maam Abdou, code de la famille bi, yàlla na leeram yokku.
Amiin.
Code de la famille bi gedd na ko à maintes reprises avant kay xaw ko sax nangu. Ci ñi xam. Waaw.
Waaw.
Ñun nag foofu discussion boobu ka taajul pour wax ci. Parce que nous sommes un pays laïque aussi. Waaw, parce que yooyu yëpp aussi dafa, parce que rajo dafa garaaw, dafa ñuy àgg. Man maa ngi fu sore, mais maa ngi leen di suivre.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Moom suñu grand la, macha Allah.
Ah, xam nga ko, xam nga ko.
Suñu mag la.
Macha Allah.
Te ku Yàlla may gis-gis la, doomu Ndar la, dafay boole ñaari
Waaw, macha Allah, mel na xam na réew mi.
Tabarkalla. Donc léegi xam nga li am solo, oustaz. Xam nga ñaari nit mën nañu takk sëy. Ci waxin.
Waaw.
Mooy ñaari nit mat nañu seede.
Ah, d'accord.
Wa ashhidu dhaway adlin minkum.
Waaw, mais xam nga maître li mu wax ñaari nit, xam na kii li mu bëgg mooy bu fekkee doo am seede, est-ce que loolu la bëgg, moom la.
Xam nga mooy dama wax sànq, dama junj sànq, ma ni condition yi l'islam wax nañ ko takkee sëy.
Waaw, yow li nga wax leer na, moom maître la wax li maître.
Charte yooyu l'islam wax, jullit ci yooyu lay dox.
D'accord. C'est macha Allah, am na solo.
Pour sëy bi, jëlal kii ci li.
Mbokk, salaamaaleykum.
Ba pare ñu téye ñu téléphone, ñu mottali li ñuy wax nii te.
Asalaamaaleykum.
Y a personne, ah, dama ne kenn ñëw fi.
Dégg nga, nañ ñu may ñu leeral lii te ñu arrêté. Dégg nga, condition yi l'islam wax ñu tànk ci sëy. Na am kilifa.
Waaw, wala yi.
Na am kilifa.
Na am kilifa, waaw.
Ndaw si na bañ a nekk ci loxoy kenn.
Waaw.
Na am can.
Na am can.
Na am seede.
Na am seede, macha Allah. Waaw, yooyu mooy arkaan yi, mooy ponk yi.
Waaw.
Nga xam ne mënut a ñàkk moom.
Seede l'islam déterminé na ko. Can l'islam déterminé na ko. Kilifa l'islam déterminé na ko. Donc kon baat la yu ñu tënk rek mu féete benn bopp.
D'accord, leer na.
Mais quant à man ma ñëw, man ak yow kese, ñu nekk ñun ñaar, ñu takk suñu sëy. Non, loolu ñu nekkul ci l'islam.
Waaw, ci l'islam, c'est bien.
Ci l'islam. Loolu beneen
Léegi da am na mbokk mu nekk wootee Ndar, def na benn kii bu am solo.
Mooy li ñuy wax tribunal yi.
Waaw.
Tribunal l'islam yi.
Neen amoon na.
Amoon na ba léegi.
Est-ce que mi ngi am ba léegi?
Man naa xam naa ñoo xamante fii tribunal Guédiawaye ay xaadi lañ foofu, am naa fii ci tribunal Dakar bi, am ñoo xam ne xam naa leen ñoo xam ne ci tribunal bi. Mais mayuñu leen ñu dugg ci domaine yëpp.
Waaw, ñoom miraas rek ci la ñuy intervenir.
Waaw, xam nga miraasu l'islam.
Héritage rek ci la ñuy dugg.
Miraasu l'islam, bu fekkee ni Yàlla wax noonu lañ ko defee, te ñu jaarale ko ci ni Yàlla wax, jarul dem fii ci buntu kër gi.
Waaw, parce que ñëpp a jot seen àq moom.
Dafa leer.
Dafa leer, waaw.
Mais nit ki nag su nee bañ naa, am na ci droit ci wax bañ naa.
D'accord.
Waaw, mais li l'islam tëral moom, bu ñu ko defee, dafa leer. Li ci des nag mooy nit ki day intervenir ci domaine bu nga xamante ni bi xamu ko.
Waaw.
Wala mu laaj ko ko xamul, comme li nga wax léegi ne benn nit moo ko wax ne ko boo julee juróomi dërëm sànni ko waa ji, sëy ba tas na.
Waaw.
Fekk ne dafa laaj ko xamul mu wax ko.
D'accord.
Loolu moo tax atte ci loo xamul nekk bàkkaar.
Bu rëy.
Al ifta bi xayri ilm. Loolu tax mu nekk bàkkaar.
Ajrakum alal fatwa, ajrakum alal naar. Waaw, moom musiba la.
Ki la ëpp fit ci nangam sangam.
Waaw.
Moo la gëpp, moo la gën a ñeme Donc kon loolu mooy wax bi ci des mooy ki doon laaj 313.
jege safara wala Waaw, mu Lan mooy secret bi?
313. Mooy 313 personnes yu ñu wax ne ñu àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi Waaw, ñooñ lañ koy lii comme ñoom Yàlla da leen may pouvoir ci àdduna, may leen pouvoir ci àllaaxira am kii.
Badr, waaw. am wàcc
Moo tax nombre ba, seen nombre ba ñu koy faral di Di jëfandikoo.
jëfandikoo. D'accord. Beneen bi laajam mooy kuy julli di óbbali.
Waaw.
Ndax day taf gémmiñam wala
bu ko rëccee mu wax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, dara newu ci.
Dara newu ci.
Waaw, bu ko rëccee.
D'accord.
Mu wax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, dara newu ci. Wante la ñu gënaloon mooy mu bañ a wax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim rek, mu tëj gémmiñam noonu.
D'accord.
Ok.
Macha Allah. Xam naa kon day mel ne xanaa.
Waaw.
Bu fekkee ak nañ, bu fekkee te des na benn laaj, yaakaar naa bu fekkee kii itam nag ñu tëj foofu. Mooy kii dafay wax ne moom dafa bëgg na xam daal yan heure la ñuy tere daal ku ci julli. Moom julli rek la julli, waxul benn julli.
Waaw, bu dee julli farata moom la ma ci waxoon leer na nañ.
Waaw.
Julli farata moom heure bu nekk am nga droit julli. Léeg-léeg nga gis sax koo xamante ni kii dafay nekk ci yitte, di nekk ci dara ba tisbaar ji 2 heures bi, comme ñoom dañoo tàmm julli 2 heures.
Waaw.
Waaw, dañoo tàmm julli 2 heures, mais tey yaakaar naa tisbaar bi, zawal bi mi ngi dugg ci 1h05.
1h05, waaw.
Sénégal dafa neex rek. Waaw kay, baal ma rek. Léegi mu bañ a julli ba jàkkee julli ba pare, mu ne tisbaar bi passé na. Il faut ma xaar ba tàkkusaan ma doog a boole julli yi yow. Donc fekk na doo loolu, julli faratam moom foo ko fàttali ko fal yu salliha la sang ba wax.
Moo tax xaaj ma dama liral benn mbokk téere bu am solo boo xam ne itam bëgg naa mbokk itam ñu gëstu ko, téere bu am solo la. Mooy ku ñuy wax docteur Abdul Qadir Awda. Dafa benn téere tudd Al Islam bayna jahli abnaihi wa ajzi ulamaihi. Loolu téere bu am solo.
Boo paree nga may ma ci benn ma liir ko waaye.
Incha Allah.
Incha Allah.
Mbokk kon jërë ngeen jëf.
Da nga am électronique tamit nga ma envoyé.
Ma envoyé incha Allah. Jërëjëf, jazakallahu xayran.
Publicité sur RFM.